Ami internet bu WTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy saxoo di defee rek à chaque fois. Tey nag ñu nekk ci benn émission boo xamante ne ni émission bu spéciale la, mais avant tout ñuy ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, mu bañ a doon suñu mujjantalu koor. Ñuy ñaan Yàlla rek mu eggale ñu suñu koor ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu seet si nag tey benn mbër boo xamante ne ni mën naa ne kenn dootu ko laajte tey ci milieu de lutte bi. Kooku mooy Ñagas 2. Ñagas, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay.
Naka yi tey?
Nice, waaw, maa si jàmm bu baax.
Ñagas, xanaa da ngaa xiif?
Waaw, feeñ na si nag, feeñ na si trop si koor gi, yaa ma gën a xam.
Kan mooy Ñagas?
Waaw, Ñagas mooy xel benn xale bu ndaw la rek. Waaw, buy daan dooleem di yëngu si àllu entraînement ak làmb quoi, mu nekk métier am, waaw.
Comme niñ koy gisee à chaque fois, peut-être bëriwul ay mbër yoo xam ne xam naa ñu ngi woor ba pare nekk di def entraînement. Yow, nan ngay organiser wu sa journée ak koor gi?
Waaw, gis nga noonu lay demee nag. Koor gi moom, wax dëgg fa Yàlla, bu commencé ba léegi ñun anay entraînement comme niñ ko doon entraînement si ngoon gi. 5 heures fu mu jotee ñoo ngi saal, suñ dogoo pare demaat entraînement. Mais taxul yàqul dara suñ koor daal, ndax tam nañ ko quoi, yàgg nañ koy def, waaw.
Bu fekkente ne ni du weeru koor, ñaata séance ngay def?
Non, bu fekkee ne du weeru koor, su ma amul combat deux séances laay def, su ma amee combat trois séances laay def, waaw.
Su fekkente ne ni ci weeru
Bu fekkee ni ci weeru koor gi la nii, deux séances laay am, deux séances. Avant may ndogu ay 5 heures, 5 heures laay ñëw fi entraînement. Su ma ndogoo pare door a dem géej, ñëw saal, dem géej, waaw.
Ñagas, mën nañu xam ñaata ngay ndogoo ak lan ngay ndogoo, ci ñaata lay toll ci xaalis?
Non, ça dépend rek. Man maire bi moo may jëndal ndogu lépp, jox ma ma lekk ak sama waa gaa Colobane, foofu laay ndogoo. Yenn saa yi ma jàll ba suuf pont, est-ce que waaw, sama gars yi fa mu nekk foofu. Man daal damay wër sama gars yi fu ma wooyee daal ma dem fa ndogoo fa tourné waat.
Mën nañu xam lan ngay ndogoo?
Waaw, yenn saa yi daal ma jàll ca lii ba fufu ba, waaw, ma jël ci fufu bi, gars yi ma koy jënd rek, ku ci mel ni Alaaji wala Baro, waaw, wala ñoom kii Morsum, ñoo ma jëndal fufu bi. Suñ ma jëndalee fufu 100 ma lekk. Su ma ko lekkee dem jàll ci meeru fonde bi, meer pël futa bi nekk foofu suñ koñ, ma jël fi benn plat, benn kii, benn siwo fufu. Après ma dal dem si gàlle bi. Ma demee si gàlle bi, meer tegal ma fufu, tegal ma foofu mburu, damay lekk ba doyal bàyyi.
Ñagas, kon loolu lépp ci biir bi la jëm, macha Allah.
Non, loolu kay bëriwul, loolu ma tuuti la rek. Loolu moom bëriwul, moom bëriwul noonu, taxul koo bëri noonu sax, waaw.
Mën nañu xam boo tegee sa plateau ndogu, laataa ngay lekk sa tendrement du coup wala bala ngay naan café, baat bi ñuy wax?
Baat bi ñuy wax, ay waay waay, lay lay laaw yow naa de, xam nga dama fa wax dëgg, yow de maa bett de.
Ah non, xanaa doo julli?
Ab seen yaa bon, allahuma aja jàllal boobu.
Ah, loolu doy na waar. Ah, est-ce que duñ ko jàllale tamit?
Ey, ëpp naa de.
Ñu xool ndax Ñagas moom mu ngi dund ci diine Alxuraan.
Non, maa ngi julli, maa ngi wor, waaw, damay wor de, mais loolu moom daf maa bett moom, question boobu daa retard.
Eh Ñagas, loolu doy na waar. Mais mën nañ xam weeru koor depuis bi nga nekkee xale ak léegi, ndax du coup mës nga juum naan ndox wala nga lekk wala nga mës a def weeru gàlle?
Ba tàyyi kay, laay la tay way wor ba nekk xale moom, maa ngi fàttaliku foo xamante ni Bawol Bawol la quoi, ñëpp di wor, mooy damaa wor bàyyi ba gars yi julli 2 heures ci jàkka ji foofu, ma dem kër ga quoi, may jàpp nag dem ci wanag wa, talaak ndox gi noonu laa ko tënk ba mu jeex tàkk, kenn xamu si dara, ma ñëw.
Yàgg na ci xale.
Ma tënk ko mu jeex tàkk, ñëwaat mel ni ñoom di deedeelu, mel ni maan damaa war te waruma.
Ma ne ko loolu moom yàgg na ci xale. Mun nañ ne wax ne ku nekk jaar na ci. Dañuy gis ni ñoo xamante ne ni tey dañuy juum naan ndox, ñi nga xamante ne dañuy juum lekk, ñi nga xamante ne ni dañuy tàggoo ci seen biir kër yi sax ne dañoo woor, te or que dañuy nekk nit ñoo xamante ne ni wooruñu.
Waaw, man moom wax dëgg def naa ko ba tàyyi, def naa ko ba tàyyi moom, ba tàyyi. Yenn saa yi moom ma tey loolu damaa juum, fekk maa ko tey, naan ndox ba tàyyi na damaa juum te fekk juumuma.
Waaw, benn passage la woon rek bu ñu doon def ci weeru koor gi. Ñagas, ñu di la laajte sa carrière ci milieu de bi, kañ nga ko commencé?
Sama carrière làmb maa ngi ko commencé en 2017 2016, waaw. Boobu laa commencé di bëre quoi, nekk xale bu ndaw, làmb ñor ma trop, ma bëgg ko, waaw.
Est-ce que mën nañu xam ndax làmb loo donn la wala loo tëb rek dugg ci wala lu la neexoon la rek?
Sama papa doon bëre làmb, dama kaa doon. Sama papa doon bëre, moom mbër la woon. Waaw, mbër la woon de. Waaw, dama kaa doon te nekk na itam loo xamante ni dama ñëw fekk ko si, gën ko kaa bëgg comme moom ni mu ko bëggee woon, waaw.
Waaw, est-ce que mën nañu xam ñaata drapeau nga am ci mbapat?
Si mbapat, li ma si am si drapeau bi, su ma ko doon wañ moom du ma àggale, mënuma kaa wañ quoi, ndax am na yoo xam ne sax jël naa ko fàtte ko. Voilà, am na yoo xam ne jël naa ko fàtte ko, mënuma kaa wañ quoi, bëri na trop.
Sa mbapat fan ak fan nga jaar?
Sama mbapat fi ma jaar yëpp ba ma dalee bëri, bëri na de. Xanaa kay ma wax ci tuuti rek. Jaar na Fissel Mbadane laa commencé bëre. Waaw, sama grand bu ñuy wax Moustapha John Ngote, Moustapha Gueye, moom moo ma yóbbu foofu, moom ma commencé yóbbu si mbapat. Làmb bu ma xamee ak mbapat moom moo tax, ndaxte képp ku ma xamee si mbapat ku ne moom moo tax. Moom ma doon yóbbu si mbapat yi, may bëre di ñàkk ay premier tirage, deuxième tirage. Yàlla defa dem ba foo ma doon jëlee, foo ma doon bëre ay premier tirage, deuxième tirage, maa koy jël. Fo su ma demee maa koy jël. Fissel Mbadane foofu commencé naa fa. Njaga Ñaaw jël naa fa ñaari yoon, foofu commencé naa fa làmb. Baaka Pom ak Ndak Naam ak Jilaas ak Diofior ak Koumpentoum, dem naa ba Jonwaar, dem naa ba fii Diofior ak Jogo ginnaaw Tiwaawoon, bëri naa fa ay mbapat.
Mën nañ xam sa dernier combat yow ak kan la woon?
Sama dernier combat man ak Caatu Waalo la woon, Caatu Waalo, waaw, bu ikri Grand Médine. Waaw, Yàlla may ma si ndam.
Waaw, ma gis nga daan ko jël bu doy waar.
Waaw, gis nga, ah, man moom da cee jàll rek, moom da cee jàll quoi. Te am na ñoo xamante ni carrément ñoom ñooy gën a métti comme moom. Waaw, façon jël jël junne dina ñëw si làmb incha Allah, te maa ko fi indi.
Ñaata combat nga defagum ak ñaata victoire nga am?
Waaw, samay combat Dakar fii bëri naa cinq combat, bëri naa fi cinq victoire. Waaw, yëpp ndam la quoi.
Ci arène bi?
Waaw, si arène bi la quoi, cinq combats, cinq victoire.
Muy kan ak kan?
Muy Vita bu Père Diaw laa njëkk a bëreel, bëreek kii bébé Ama, bëreek bébé Eumeu Sène, bëreek kii Boston 2 bu doomi Pape Diop Boston. Kii Caatu Waalo moo mujjee moom la.
Waalo moo mujjee.
Waaw, Caatu Waalo moo mujjee quoi.
Mu nekk loo xamante ne ni mën nañu wax ne milieu de lutte bi dafa difficile lool, te gis nañ tamit booy bëre gisuñu lu ci bëri mbëru Bawol yi di génn di ànd ak yow. Am nga ay relation ak ñoom wala nan la demee ba tax ñoom duñu teew ci say combat?
Waaw, bëri na nag, man ak ñoom ñëpp. Waaw, Yàlla moo ñu boole quoi. Man tam ma nekk loo xamante ne nii carrément ko ci am combat damay dem sa combat, muy nit muy nga yëgal ma ko, nga ñaax ma ngaa yëgal, damay dem sa combat jàppale la ba kere Yàlla may leen ndam ma ñëwaat. Ndaxte man boo gisee dama wàcc sama bopp tolloog ñëpp quoi, jàppale leen comme ñoom ni ñu jàppe jàpp, comme ni ma jàppee sama bopp daal noonu laa leen jàppe, au moins ci xaj ak seen quoi. Ku ci am combat soo ma ko wax, su ma wax damay dem, voilà.
Est-ce que yéen a ngi am chance su rencontrer mbër yu mag yi ñuy jàpp ci yéen, di leen dimbale comme financièrement wala di leen jàppale ci entraînement yi wala di leen won yoon bi, ndax loolu yéen a ngi am occasion boobu?
Waaw, ñoo ngi koy am bu baax. Ku ci mel ni sama écrit sonn nañ ci trop. Waaw, ñoom booy puy sama magi bopp day sonn samay bagage quoi. Bu may bëri day mel ni moom moo war a bëri sax, moom mooy jël yëpp en charge quoi. Ay ñoom Mor Kankang, ñoom Njaaxum sama nijaay, Mor Séeréer, Bébé Julde Sandrep, gars yi ni ñu sonn ci combat quoi. Di nuyu Père Bada sama entraîneur, moom day sonn ci man quoi, lu nekk la ciy def entre ak Père Balla. Entraînement bu tolloo fii ginnaaw Yàlla ñoom la quoi, waaw.
Mën nañu xam ban combat moo la gën a marqué ci say combat?
Bi ma gën a neex samay combat, sama combat bi ma si gën a neex man ak kii la woon quoi, bébé Ama. Bébé Ama ñëpp ne woon moom ma mën quoi, ndaxte dafa gaaw, dafa mën a bëre, ba muy bëre ba léegi kenn daanagut ko. Xam nga, gëm naa ne moom yéen ñaar moo la mën quoi. Ma toll fu ma dem gaay naa ma moo la mën, moo la mën. Yàlla reyen, Yàlla def ma reyante ba daan ko jël bu gaaw, waaw.
À part milieu de lutte bi, lan mooy sa profession, lan ngay liggéey leneen?
Waaw, man bëri na ay liggéey quoi, nekkuma ci benn liggéey rek laay liggéey quoi. Waaw, man ci ferraille laa njëkke woon nekk ferrailleur, di jëndi oto di ko dagg di ko jaay, ak ay moteur di jënd ak jaay pièces détachées ak ñoom seen yëpp dama ko doon def. Après nag ci laa ñëw ferraille kii bi, jaay téléphone bi dugal moom, man tam na ma jaay téléphone di jënd téléphone, raxas oto sax jaar naa si, ci laa amee sama permis. Voilà, Yàlla moom defal na ma loolu quoi ci métier bu baax.
Est-ce que mën nañu xam bu la Yàlla dimbalee comme ni nga koy amee à chaque fois say victoire di ci am benn somu xaalis bi wala du genre lu mel ni ay ceeb, ay nag, affaire yooyu, ndax yaa ngi koy séddoog say am jàmm wala déet?
Bu baax bu baax, man ñoom ñoo tax may def, mais nekkul na sama bopp quoi. Pour ñi nga xam ne dañ maa yaakaar si làmb, ñi nga xamante nii dañ may xoolee bët boo xamante nii yaakaar nañ ko si làmb quoi, pour ma jox leen. Su ma bëree ñooñu laa njëkk a séentu quoi, bala may lekk wala may jox samay ñaari waajur ba pare, il faut que ma jàppale si néew doole pare door yóbbu foofu.
Wala ma waxtaan seeg ñoom ba pare, après door a joxe ñi may joxe quoi, waaw.
Instant bi mën nañu xam yaa ngi ci contrat wala?
Waaw, maa ngi si contrat, instant maa ngi si contrat.
Yow ak kan la?
Man ak Gorofil ñoo taxaw quoi, lambu petit bi, Ada Fass Coly Faye, ñun ñooy bëri huitième combat bi.
Loolu nan nga koy préparé?
Waaw, maa ngi koy préparé comme ni ma ko daa préparé samay mbokk rek, entraînement, reer, tëdd. Waaw, lu bés bu laaj rek ñu jox ko ko quoi. Ñoo ngi ci entraînement yu metti, di ko wax ne nag du man ak moom quoi. Waaw, ñun ak ñi si kanam, man ak ñi si kanam la quoi, ñoo ma tax a jóg, mais pas moom. Ñàkk adversaire man moo tax rek may bëre ak moom quoi, ndax boo xool sama combat bi dañoo wër adversaire ba sonn, awma kenn ku may bëreel. Xam nga moom mu nangoo jël avance bi, kon dama koy gër, dama koy sant Yàlla quoi. Xam ne ko jàmbaar la, na fexe rek ba avance bi bu mu ko delloo.
Xam nga lu ma yéem nag, da nga am tur bu xaw a doy waar muy Ñagas. Turu Ñagas lan moo ko andi?
Waaw, Ñagas bi dafa am sama benn mbër koo xam ne mbër la quoi, Ñagas muy sama idole quoi. Moom daal tudde sama bopp, moom tam Ñagas la tudde boppam, man ma ñëw tuddee ko sama bopp. Waaw, xam nga rek mbër la quoi comme man, mais dama gis ci moom lu ma neex moo tax ma tuddee ko sama bopp muy Ñagas, waaw.
Dañu gis boo nekkee jeune, nekk mbër, d'habitude boo teelee am jabar rek wala nga teel a dugg ci jigéen ñi, sa carrière day teel a fay. Yow mbaa loolu dalul?
Non, man awma jabar ba muy teel a fay, awma jabar, awma wax.
Waaye yaa ngi dox.
Non, doxaanu ma de, Yàlla tere da yaa bu ma sax ñi ma nekkal. Yaa bu ma ñi ma nekkal doxaan sax dañ ma koy tere, barki Yàlla.
Ah, duggoo ci loolu.
Dugguma sax, du man awma dara dara, bàyyee nii célibataire la, sali ndëng.
Kon nag xale yu jigéen ñi xool leen ko, nee na amul dara, daw leen ut si ko gaaw.
Voilà, ay bu ñuy ñëw rek nañu tàggoo quoi. Waaw, sinon maire bi da leen di gaañ, maire daa fiir de.
Loolu doy na waar. Ñagas nee na amul jabar, amul waxaale ci milieu bi mu toll nii nga xamante ne ni mën naa ne xale yu jigéen ñi yëpp instant yi dañuy wër loolu noonu. Tey mu am patience su toog suivre carrière de lutte am, loolu du doy waar la ci mbër. Ñagas, est-ce que tamit say coach ñu ngi lay entraîner comme ni mu waree?
Waaw, bu baax sax. Samay coach ku ci mel ni Sidaati, champion la, ndaanaan la, waaw, ak Jaabi, ñoo may entraînement bu baax a baax. Père Bada sama entraîneur, suñ président écrit Père Bada, Cheikh Mbaba coach ak Père Bala, coach yu garaaw ngi noonu. Lépp loo xamante ni taxaw nga kara mu nekk si yow, su ko gisee bu dee lu baax dañ koy continuer, su dee lu bon ñu arrêté ko. Waaw, si wàllu entraînement quoi, combat bu ñëw rek ak nan la koy entraînement quoi, ak adversaire boo am rek nan la koy entraînement, voilà.
Est-ce que mën nga ñu wax ban yoon nga bëgg a jaar ba yegg ci ñi nga xamante ne ni moo nekk ñi nga xam ñu ngi nekk tey ci grand combat yi, comme ñu ci mel ni ñoom Eumeu Sène, maanaam toog ba doon roi des arènes, ndax loolu tey mi ngi ci sa bopp?
Waaye ko boo ne mbër kay xam nga ne dem bay téye roi des arènes bi moo nekk sa bopp. Te man su ma duggee si làmb, téye roi des arènes bi moo tax may dugg si làmb, mais du ta pour ay damay bëre nii rek bàyyi, Yàlla tere. Man roi des arènes bi moo ma tax a bëre quoi, mooy tax may bëre, mooy tax may reyante instant, te si kàttanu Yàlla dama fay dem, dama xëy jëli.
Kon yal na la ko Yàlla defal.
Amin, amin.
Ñagas, ma for ci wéewu bee ñu ne Ñagas doomu séeréer la, est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci séeréer? Dégg nga wala dégg?
Man Bawol Bawol laa, mais damay làkk séeréer quoi. Waaw, damay làkk séeréer, am na lu ma ci xam quoi.
Léegi su ma la nee Ñagas na fiyo?
Naa fi yo mexeme.
Ma genoye?
Mi gënu Kombelaan.
Kombelaan. Waaw, kon mi ngi noonu, nii lañ ko waxee woon rek, nii lañ koy defee à chaque fois ci biir VTV, la chaîne de la vie, chaîne bi joxe information yu wóor yi te leer. Tey nag ñu andiloo leen benn mbër boo xamante ne nii kenn dootu ko natable ci milieu làmb ji, xale bu am jom, xale bu bëgg li muy def, xale bu xam fu muy teg tànkam. Ñagas, kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant Kombelaan gi ma juddoo, gi ma yaroo, di sant waa Kolobaan, waa Kombelaan, waa Réew Maawo, bàyyiwuma kenn, ba Reefan, ba tund Bawol yëpp, bàyyiwuma kenn. Fu ma limee damay juum. Képp koo xamante ne yaa ngi supporté Ñagas, yaa ngi koy bëggee, maa lay sant di la gërëm, bàyyiwuma kenn. Di sant sa waa Kolobaan ñëpp, ku ci mel ni Moustapha Dione, sama patron Tafa Gueye Ngoti. Waaw, ginnaaw su ma xamee làmb ak mbapat, su képp ku ma ci xam daal moom moo tax maa ngi koy sant di ko gërëm, def na si man lu ne. Cheikh Diouf sama grand frère, borom Dubaay, borom Kombelaan, borom Diamond Business. Salle bii ma nekk nii moom moo ma ko abonné, moo ma ko fayal, di ma fayal weer wu dee.
Mais amagoo occasion pour génn dëkk bi quoi?
Non, amaguma occasion, mais lu jot yomb incha allah. Amaguma occasion bi nag, mais Cheikh maa ngi koy sant di ko gërëm, da ciy son sama combat. Di sant sama waa staff ñëpp. Waaw, su ma limee damay jum. Waa staff Ñagas bépp maa ngi leen sant leen gërëm, ku ci mel ne ñoom Abdou Ndiaye, Cheikh Bougou Dieng, ñoom Abdou Sène, xam nga Ak ñoom Pape Daouda, ñoom Mbaye Mbaw, Aliou, ñoom ñëpp maa ngi di sant di leen gërëm, bàyyiwuma kenn, ba Abdou Ndiaye, waaw, ba Aliou, xam nga sama waa staff daal, ñoom Bada Faye, gaa yëpp maa ngi di sant di leen gërëm. Di sant waa Thiaroye yi, muy Tafa Jon, Tafa kii, Tafa Ndiane, ñoom Mbaye Diouf, sama nijaay Bakar, maa ngi di sant leen gërëm. Di sant sama yaay Awolo, kenn la si man, moom moo may jox añ, reer, ndékki, lépp moo ko yore si man. Xam nga di ma nemee ko su ma demee entraînement xam na, su ma demee entraînement xam na, salle bi su ma fi ñëwee, su ma tàggoo ne salle bi laa jëm xam na ko, su ma nee école laa jëm xam na ko, bàyyiwuma dara daal. Fépp fu may dem daal yor na seen numéro quoi, bàyyiwuma dara. Samedi ak dimanche fépp fu ma war a dem xam na ko. Xam nga képp ku lay nimee ko noonu xam ne kooku bëgg na la quoi. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant waa Kombelaan gépp nag, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant Tafa, ñoom Motin, waa mbokki ferraille Abdou Ndiaye, gars yi bàyyiwuma kenn, waa salle de vente, waa défoncé, sama gars yi dañuy jàpp sama combat yi, awma seen fay, guddeeg bëccëg ñoo ngi may jàppale, billaay walaay. Di sant waa Colobane nag, surtout waa maquette bi mo waaw Mor Sung, maa ngi koy sant, sama papa la. Di sant américain Kaana, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant Malick, di sant Maas borom Bambey, Maas ko ki maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant Miko ak Jaañ borom iPhone yi, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, uma fayam. Ak sama grand bi rek may fàtte tur bi, ñoom Abdou Khader.
Gërëmu mbër la complet leen.
Ñoom Abdou Khader, sama paa bi laay fàtte rek ci nekk place Abdou Khader, dama fàtte tur bi rek, xam nga rek sama grand la quoi, ku ma bëgg la. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, bàyyiwuma kenn daal, ñoom Alaaji, ñoom Baye Mor, ñoom Baro. Baro sama grand la, mbër la comme man, su ko neexan xam nga rek lépp lu may def du ci dugg, du ci def dara, mais day taal motoom su ma dem entraînement guddi gi, ñooy ànd guddi ak bëccëg, su may open press wala may def dara lu nekk daal moom da ciy taxaw dugal ci boppam quoi, mel ni moom moo ko moom. Xam nga di def loo xamante ni carrément yeneen mbër yi sax duñ ko def. Maa ngi ko sant di ko gërëm, ku son ci man la quoi, di ma jàppale guddeeg bëccëg, te moom mbër la comme man. Maa ngi koy sant, au ma fayam, billaay walaay.
Macha Allah, kontaan nañ. Kon mi ngi noonu, loolu la lañ andiloon tey. Di ko ñaanal moom tamit fi mu bëgg a egg, moom moo ko xam, yal na ko fa Yàlla yeggale ci darajay Seydina Mohamed, ci barke weeru kooru sell wi. Di ñaanal aussi sama caméraman yu ñaaw lii ma àndal, te di leen jaajëfal, di leen wax ne après bientôt ci yeneen émission, macha Allah. Coach, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla.
Nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di dellu.
Naka yitte yi?
Waaw, ñu ngi nii sant Yàlla bu wér a wér.
Coach, nooy dundee sa entraînement yeeg sa élément yi ci weeru koor gi?
Waaw, wàññi affaire yi rek, tere leen ñu ñëw avant ñuy ndogu, après ndogu la ñuy ñëw.
Ndogu la ñuy ñëw. Ñu gis nga yor fi benn bër boo xamante ne ni instant yi mën nañu wax ne kenn dootu ko laajte ci milieu bi. Mu nekk benn jeune boo xamante ne ni il est tellement ambitieux, bëgg li muy def, xam fi muy teg tànkam, nit ku am jom. Loo xam ci moom?
Waaw, bi ñu commencé liggéey man ak moom nag yàggul. Yaakaar naa ni deux ou trois combats yi mujjëm yi ci lañ commencé liggéey. Mais nag car macha Allah, sant Yàlla bu wér, ndaxte boobu ba léegi yaakaar naa ni Yàlla mi ngi ñuy suturaal. Te tamit heure bu demee stade bu simee ko, kenn du ne kii entraîné wul. Te mooy li ma koy wax chaque jour fii, loo fi mënti daj tamit après mbégte lay doon quoi. Luñ la fi mënti sëf rek après mbégte la. Chaque jour loolu laay dëkk ci noppam di ko wax, di ko wax encadrement am yëpp ñi ko yor, ne leen lépp luñ ko fi teg rek ñu xam ni du dañ ko ko def ndax soxor, du dañ ko ko def ndax dara, mais liggéey bi moo laaj loolu.
Ça se voit, ndax bi ñuy soog a egsi mi ngi naan coach bi gën a soxor sax nekku fi. Xam naa ne bu fi ñëwoon séance yi dina gën a metti nii. Far Yàlla def nga ñëw, dañu bëggoon sax nga laal ak moom ay moom quelques séances, ndax xam naa ne koor gi jàpp na ko te lu ñu waroon a woon la ci loolu noonu. Lan nga ci xam?
Non, xam nga des fois di ngay entraîner nit mu gis ni kii dafa soxor, te or que du soxor bi. Yow li ngay gis moom boobu moom du ko gis. Yow da ngay gis ni ëllëg bu demee ba am victoire, après moom foofu lay comprendre. Te heure bu amee victoire après li may wax mooy: coach, jërëjëf, parce que li nga ma doon teg tey gis naa ko. Parce que bu ngeen xoolee trois combats mi mujj yi ñu koy rëpp, heure bu ñëwee bu simee ko ak état bi muy yor du bokk. Xam nga loolu noonu rek war na tax mu gën a liggéey. Te du man kese, du man kese de, am na sama beneen moroomu coach bu koy yor des fois matinal bi. Fii duñ ko may dara. Fii mbër bu mu mënti doon, mbër yi fi nekk yëpp bëri nañu ay mbër, ah, mais laaj leen fii duñ leen may dara. Ñii ñëw matinal bi, coach bi ñu fi fekk du leen may dara. Ñi fi ñëw soir bi, coach bi ñu fi fekk du leen may dara. Parce que ñun boo amee combat nga bañ a am combat lañ yemale. Boo fi ñëwee dañ lay teg lu metti parce que yow loolu nga bëgg.
Waaw, comme yaa bàyyi lépp nag ne lii ngay suivre, li nga war a suivre nag da nga ci war a dem ba jeex. Waroo ci wane ñàkk fayda, waroo ci wane matadi, waroo ci wane manqué. Toujours boo même bu dee da ngay dem Yàlla di def safaan bi, boo simmee ko ñëpp a war a bég, say supporter ak say ñi yëkkati seen xaalis di ko def ci yow, ñoo ñëpp dañoo war a bég. Mais mënuñu di gis ngay dem ci salle ngay simmeeku, say nawle di la xool naan noo kii xaalis bi ñuy def si moom anam jaru ko.
Lan nga koy dénk en tant que jeune nekk ci milieu bi nga xamante ne ni mën naa ne milieu bu doy war la, ndax sama moroomu jigéen ñi sax, en commençant par man, dañuy yàkkamti gis benn mbër ba daw topp ko, ñoom artistes yi la ñuy bañ. Loolu lan nga ko ciy dénk?
Loolu moom li ma ko ci wax du lu bari, ndaxte yaakaar naa ne même bu dul man dama ko wax sax, ay encadrement am wax nañ ko. Mooy ka lenn mooy ko àdduna moom, xale yu jigéen ñi actuellement fi ñu toll nii, kuy dem la ñuy bañ a gis. Buñ la lonkul loxo dinañ la lonku yére, loolu la ñuy bañ. Kon nag yow mi si nekk war a xam ni yaa ngi ci yoonu dem, yow yaa koy xam nga éviter leen. Dinañ ñëw nag, dinañ ñëw par force, mais nag yow yaa xam fi nga leen di yemale. Loolu kese la. Sportif moom li gën a doon risque ci moom pour mu échec ci milieu sportif am bi muy nekk, jigéen ak ñàkk récupération, amul leneen.
Lekk naan nelaw récupérer, bàyyi jigéen ñi.
Kese.
Loolu moo lay jëmale ci kanam.
Amul leneen.
Coach, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan.
Jaajëfal bu wér a wér, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, seen chaîne bi nekk ba waay dem ba nekk télé bu mag a mag ci barke yonent bi, ci barke weeru koor gi. Aywa, jërëjëf.
Jaajëfal bu baax, merci beaucoup.